Allah Allah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seere namul benn buur bu mu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci yar gin war a yar ndaw ñi, wala yar gin war a yar waxambaane yi ci jukko ju rafet. Mu mel ne fi jamono toll, valeur yu bari, muy jukko yu bari, sànku na ci ndaw ñi. Ñu mel ne dañ koo jéggaani faneen, indiwaat ko fa nekk. Ca kenn ku ci nekk ci ñun, fa nga nekke cib koñ wala cib quartier wala cib dëkk wala ci pénc, ay nit Yàlla nga fa wala nit ñu baax ñoo xam ne soo leen royee la nga bëgg ci sa jub wala ci sa diine mën nga ko am te doo ko jéggaani. Mu mel ne nag jamono fi mu toll, waxambaane yu bari wala ndaw yu bari, royukaay yi ñin def ay royukaay mooy ay nasaraan, ñin def ay royukaay mooy ay caaxaankat, ñin def ay royukaay mooy ñi nga xam ne dañuy yàq diine te duñ defar diine. Loolu mooy li nga xam ne moo bari ci jamono. Moo waral ñu war a delloo si waat suñ xel ci ndaw ñi, rawatina ci njaboot gi ak ci taalibe yi ak ci dëkkandoo yi ak bokk yi, fas yéenee jëmbat ci ñoom jukko yoo xam ne jukko yu rafet lay doon. Xam ngeen ne jukko ci lislaam mbir la moo xam ne mbir mu màgg la, amit place bu màgg ci kaw suuf. Moo waral yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul lenn luy gën a diis ëllëg ca peesa ba lu dul jukko ju rafet. Jëf ji li muy bari, li muy rafet rafet, li muy baax baax, lay ëpp doole ca bu ñuy peese say jëf, lay tax balance gën a gaaw a daanu mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet jooju nag, ku ko Yàlla séddee, sant ko borom bi subhanahu wa taala. Ndax xam ngeen ne ki nga xam ne Yàlla daf koo defal mu am jikko ju rafet, jukkaam ju rafet jooju mën na cee dem ba am ci darajay koor ak julli. Koo xam ne dafa dëppoo di woor rek, la ko ca Yàlla ji fay, bu ca boolee jikko ju rafet day gën a baax. Ndax jikko ju rafet dem na ba am maqamam darajate sawmi wa salaat. Moo tax lislaam it bi mu ñëwee dafa ñëw digal jullit yépp ngir ñu laxasaayu, ngir ñu takkaayu ci seen jëmmi bopp ak seen jëmmi njaboot, fexe ba tàbbal ci seen bopp jikko ju rafet, waaye tàbbal ci seen njaboot it jikko ju rafet. Moo waral mu bind ndaw ñi ci fitra. Fitra mooy kenn ku nekk ci ñun bi ngay gën a jamono ci fitra ci nga gën a jamono, mooy ci tomb bu weex tàll boo xam ne diine da ko sob. Kon loolu mooy fitra, nga xam ne bàkkaar amagut ci yow, lu bon nekkagut ci yow, loolu mooy fitra. Kenn ku nekk ci ñun bi ngay gën a jamono ci fitra ci nga gën a jamono. Saa yoo gën a jamono nag, su waajur yi góorgóorloo, muy sa waajur wu góor ak sa waajur wu jigéen, jéem a jëmbat ci yow jukko ju sell ju rafet, muy sa nature, su boobaa nag ña ngay préparé maanaam senes wala njaboot goo xam ne njaboot gu baax lay ëllëg. Kon njaboot gi ngir mu baax, ngir ñu yor jukko ju rafet, tàggatu bi mi ngi tàmbalee ci waajur yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku gën a jamono ci fitra ngay gën a jamono, maanaam indaale woon lenn loo xam ne taq-taq nga. La lay def am majuus mooy ab siif, wala la lay def am nasaraan wala ab yahuud, ma ngay soq koo ci ñi nga xam ne ñooy say waajur, ñoo lay def ab majuus wala ab nasaraan wala ab yahuud. Waaye yow ci fitra ci nga gën a jamono. Moo war a kon waajur yi am na responsabilité bu mag bu rëy ci fexe ba xale yi tegu ci yoon, ci fexe ba xale yi jub, ci fexe yi xale ba xale yi yor jukko yoo xam ne jukko yu rafet la.
Ndax xale day bëgg royuwaay, xale day bëgg royuwaay. Kon fexe ba ndaw ñi ci boppam seen royuwaay di seeni waajur, seen royuwaay di seen askan wala seen famille, waaye seen royuwaay di seen xarit wala seeni jàngalekat, waaye seen royuwaay tamit di ñi nga xam ne ñoo leen di jàngal, jàngal leen al adabul axlaaq, teg gi ni jukko yu rafet. Te loolu képp koo xam ne yaa ngi taxaw ci kanamu doomu aadama, wala nga ustaas, wala ngay ab sëriñ, wala ku mën a doon di waaraate wala ngay jàngale, la nga war a njëkk a def mooy fexe ba def ci jukka yi yu sell yu màgg ci xale yi nga xam ne ñooy xale yi jamono ji. Ndax xale yu bari sànku nan te dara taxu leen a sànk lu dul ñàkk teggin ak ñàkk jukko ju rafet. Jukko yooyu nag bokk na ca la nga leen di jàngal mooy nit day jéggale, doomu aadama day jéggale di jéllale. Nit ku dul jéggale doo jéllale, sa jukko defe naa rafet. Danañ la def lu la naqari, def la lu la metti lool, sab xol laaj, mais nga jëllale ko ca jéggale ko. Foofu la nit iman di gën a baax ci doomu aadama. Waxuñu nag nga dem ba amatoo pexe na jéggal naa ko jëllale, déedéet. Fa mbir ma gonge ko rek, bokk yi, bësanteel sa xol te jéggal la ca jëllale. Ca gis nañ ne nit ñu bari la leen di yóbbu musiba may dal seen kaw mooy topp seen xol ak ñàkk a jéggale ak ñàkk a jëllale. Loolu it bokk na ci li war a jàngal ndaw ñi, xamal leen ko. Waaye bokk na ci jikko yi ñu leen jàngal, waaye ay waajur dañ leen di topp ci lu Yàlla toppalu. Ay waajur dañ leen di topp ci lu Yàlla toppalu. Bokk yi, ku Yàlla dénk ay waajur, loo ca mën ci góorgóorlu ci sa diggante waajur yooyu ci lu baax, baye boo nga jéem ko nga def ko. Bés a ngi ñëw doo leen gisati, ca lu la rawoon ci ñoom amaana lu ci ëpp dootoo ko mën a dabuwaat. Kon nag ku Yàlla dénk ay waajur, waajur yoo xam ne sax rawatina waajur yu baax la, yu tegu ci yoon, la la war mooy nga topp leen te gën a sa góorgóorlu tamit ci roy leen ci lu baax loolu. Kenn nit nag kenn sañ ca roy ci waajur ci lu naqar Yàlla. Nan ci bàyyi wala xel, waajur yi ñoo ñu jur, waaye ku ci drapé loo xam ne sariatul islam nangu ko, nga bëgg ko caa roy, l'islam sant la ko. Loolu moom l'islam sant la ko. Dama lay jox misaal, waajur woo xam ne day naan sàngara ak a tux ak a dem bu guddee muy mbaraani ak yeneen yu mel noonu, wala muy sàcc alali jàmbur, dégg nga, wala muy prang prang guddeeg bëccëg du toog, waajur yooyu roy la wuñu ko. Donte moo la jur, bu ko roy ci loolu, roy ko ci li nga xam ne moom la diine sant ci yow, nga roy ko. Bu dee sëriñ dëkk salik, sëriñ bi nga sukk jébbalu, roy la wul la ko ci lu dul ak jub akuk taalibe. Waaye sëriñ boo xam ne da moom nga sukk jébbalu yaakaar ko àdduna ak alaxira, mu topp ci bakkanam, su ko naan ak taxawaala bu ko neex mu nekk, donte moom nga yaakaar, roy la wul la ko ca loola. Da nga koy roy ci lu mat a roy. Nit boo koy roy da nga ko may, da nga koy roy ci lu mat a roy. Lu mat a roy kenn du ci roy doomu aadama, ak ku mën a doon nag, ak foo mën a askano ak noo mën a mel. Loolu it ñu jàngal, ñu jéem a royloo xale yi ci jëfin wu baax ak doxalin wu baax. Ñu jàngal leen tamit na ak bokk des koy dox, ak bokk des koy dox. Ndaw ñi nañ leen xamal ne ñu bëree bëri xamatul seenu bokk, xamatul sax fu ñu bokkee ak nan fa bokk, baa bu ñu ko xamee doxatul seenu bokk. Kon war nañoo jàngal ndaw ñi, xamal leen ne ak bokk des koy dox. Waaye tamit dimbalante, dimbalante, ñu xamal leen ne nit day dimbale moromum doomu aadamaam. Ab jullit dafa war a dimbale mbokkum jullitam, mbokkum jullitam ci lépp lu mën ci dimbale ko, te Yàlla rekk tax nag, te Yàlla rekk tax. Kon nañuy dimbalante ci lépp loo xam ne lislaam may nañu ñu dimbalante te suñu borom rekk tax. Ñu jàngale ak amaana, kóolute, ndax ndaw boo ko jàngalut amaana muy kóolute, bisa ngi ñëw ñu dénk ko kees, mu këpp kees ga, wala ñu jox ko responsabilité bu mag mu def naka su dul noonu. Ñi ngay gis léeg-léegi ñu lay dénk ay poste, même ci réew mi sax, même ci réew mi, gaa yi këpp kees yeeg dëpp kees yeeg yu mel noonu, ñàkk amaana moo ne ci ñoom. Ndax nit buñ ko wóoloo ba dénk ko dara, ñëpp am ci moom confiance, confiance boobu ñëpp am ci ñoom, war naa mën a góorgóorlu ba sàmmal ko ñu ko dénk. Waaye léeg-léegi nag nga gis ci jamono fii jamono toll, rawatina politiciens yi, kuñ ci jox poste da nga naan bàyyi dikk na ak yaay, ànd ak ndey ak baay, maanaam xéewal dikk na ànd ak ndey. Mooy lan? Mooy yow lu la ci neex rek ngay jéem a def, te bu ëllëgee Suñ la jéem a topp ngay indi ay lay. Kon amaana dañ ko war a jàngal ndaw li, waaye nag ñu jàngal leen ne ndaw day wekk mag, magit day yërëm ndaw. Ndaw day wekk mag, waaye magit day yërëm gone. Ndaw yi léegi nag ñu ci bari amatum kilifa, wegatum seeni mag, wegatum seeni mag, wegatum sax wax maanaam seeni kilifa. Kon nag li war mooy kenn ku nekk ci ñun ak noo mën a toll ak maqaama moo mën a am ak daraja ji loo Yàlla mën a jox, am nga kilifa, am nga ku la yilif, moo xam yéen a bokk ndey ak baay, moo xam yéen a bokk baay, wala yéen a bokk askan, wala faneen ak faneen. Su boobaa nag nangu la am kilifa topp ci gannaawam, ndax ku ñàkk kilifa seytaane di sa kilifa. Ku amul nag kilifa amul, yàgg naa ko wax, ku amul kilifa amul, ku nanguwul ñu yilif la moo bari. Ñu bari am nañu kilifa waaye doon nanguwul ñu yilif leen. Te nag na ngay séntu na yow bu fekkee nanguwoo kenn yilif la, bul na nga jàpp ne ëllëg sa doom ji nga jur sax mën nga ko bañ a yilif, ndax ku toppewut kenn du la topp, ku joxewut cër it kenn du la jox cër. Yooyu it ku nit ki buy dund mu bàyyi ko xel. Su ko defee rek xale bi ci boppam war nañ koo yaral ci jukko yooyu, xamal ko ne ko xale day am kilifa, xale day am kilifa, kilifa googu mën koo orienté teg ko ci aw yoon. Ndaw ñu bari sànku nañ ci jamono jii te ñàkk kilifa dong moo leen ko waral. Loolu it war nañ koo jàngal xale yi ak di leen laabiré, di leen laabiré léeg-léegi, ndax ñu dana dugg ci loo xam ne day dem ba ci biir dootu mën a tàgg, ñàkk tàggoo da koy waral. Kilifa boo ko amee looy def da nga ko war a tàgg wala. Waaye nag ñun léegi tàggootuñ, dañuy yëgal, dañuy yëg la ñun ndaw ñëpp dañuy am suñuy procès def yëpp dem ba mu sotti ñuy soog di yëgal suñu kilifa. Déedéet, da ngay tàggoo sa kilifa jox la xalaat nga mën caa jaar, Yàlla mën caa def réussite. Waaye nëbbutu di làqatu làqatu ba mbir ma échec nga naan sëñ bi nangam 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 nangam, su boobaa danaan la waaw kay loolu la Yàlla dogal rek la ci teg, ñaan gam ci waroon a ñaan sax du ko def. Kon nani am kilifa te di leen te jox leen cër bi leen Yàlla jox. Képp ku jiitu Yàlla la jiital, kenn kooku ko mën a xëj ab cëram amut. Lu Yàlla def ci doomu aadama nag nga na du fi amee, yow Yàlla day dikk dindi la, yow ma naan ba fi amee ba noppi amal mbir ma. Loolu nag nit ku nangu moo koy dogal, mooy gëm loolu ci ab xolam. Kenn ku ci nekk kala yilif Yàlla dogal mu yilif la, kala mag Yàlla dogal mu mag la, kala ëpple Yàlla dogal mu ëpple la, kala maanaam gën a am daraja Yàlla dogal mu def loolu. Boo ko nangoo da ngay noppalu, soo ko nanguwul nag ci xol bu tàng jër ci ngay dëkk guddeeg bëccëg cell Yàlla def mënoo ca dara. Ci boobaa ak iñaan lay doon. Sëñ Tuubaa nee na isil husuud laysa santifaain bi fadli man asara bi tiba. Sëñ Tuubaa nee na ki iñaan du mën a jëriñu mukk ci kim jamononte jamono, ndax su fekkee ne Yàlla dafa def lim def ci jiw ma iñaane ko ca loolam la ko Yàlla defal du ma ci mën a jëriñu mukk. Bu dee alala du ma ci jox, bu dee xam-xam du ma ci mën a jëriñu, bu dee conscience du ma ci mën a jëriñu, ndax dama koo soxora li ma am. Yàlla nag noppi na, wa farraqa al mawla min arbain ajal wa xalqin wa xulqin wa risqin qul naam. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Ndaw li ñu jàngal ko ne ko royuwaay bi gën a màgg ci ñun ñu di ko roy mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonente boobu nan ko jàngal nañ ko royee. Sëñ Tuubaa nee na huwa akmalul wara xalqan wa xulqan wa hara, mooy ci gën a mat doomu aadama yi moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bind ak ci jikko. Xalqan wa xulqan sahara wal mislu qattu lan yura, kenn ku mën na Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amul. Koo koy tëkkaleel kooko melul na moom. Yonente bi ku koy tëkkaleel yow mu melul na moom, ndax ku bind ci kaw suuf ku ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam taala moo tax. Te loo gis ci àdduna mu mel aw melokaan ba ñëpp di ko yéem ci barkeb Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom. Lawlaahu maa xuliqat samsun, bu du woon moom Yàlla du bind jant, du bind weer, du bind nit, du bind jinne. Kun bind ak lu mën a doon ak lu am ak lu mën du doon nga di ko yéem bi barakati Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Te lu yooy lu waay ku naa ne ci suuf ku ne ku mu mën a doon Rasulullahi moo la gën. Muhammadun xayru man yamshi ala qadamin, Muhammadun xayru man lillahi qad sajada. Lu Yàlla bind rek Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na woon min nuurihi kulla nuurin saatiun bi sana nuuru nujumi wa nuuru samsi wal qamari. Leer boo gis rek ci leeru Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la ci bàyyi ko. Kon ñu jàngal ndaw ñi royloo leen yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moom la maam Alaaji Malik sax waxaat ci xilaasu zahabam ba naan wa kaana asjaa asqa nnaasi ahsanuhum xalqan wa xulqa. Kooku mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonente boobu nag ndaw ñëpp war na leen jàngal kii mooy yonente bi, lii mooy ay jukkaam, lii mooy nangam, lii mooy nangam, lii mooy nangam. Te juk bokk na ci jukka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na koo xam ne ab dëkkandoowam la woon, mbalit mu nekk da ko daan teg ci buntu këram, lu ñaaw la ne mu di ko fi def. Ba yonente bi gisee ay fan gis ne Waa ji xëppatul mbalit mi ci buntu këram, dëgg yeeg yiy jëmeeg yu bon yëpp dafa ko gisatu ko. Mu laajte ko, ñu ne ko daa feebar. Yonente bi dafa sol dàllam dem seeti ko. Ñun nag bu doon ñu dana ah caw na yàlla na faat lan cay teg. Xoolal Rasulullah dem def, dafa jekk-jekk dem soli dàllam dem seeti ko, ne ko dama laa gëj a gis, moo tax ma de laaj ci xamul xamu woon ci loolu nag nangam nangam. Fa la dox a dugg ci lislaam. Kooku mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jukko bu nekk ci yow, jukko ju rafet bu nekk ci yow, lu mbir mi métti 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 ak lu la def lu naqari naqari, jukko jooju rek lay jël teg sa kanam. Bokk yi, àdduna amul solo. Àdduna jërul xeex, jërul xëccoo, jërul wax lu ñaaw, jërul defante lu ñaaw. Xeex beeg xëccoo beeg xuloo beeg defante lu ñaaw, bàmmeel rek la ñuy mucc. Loolu nag kon lay tax mu rafet, saa su ne nañ ci nekk. Ay dëkkandoo dañuy rafetal, ay bokk dañuy rafetal, ay jullit sax dañuy rafetal. Kenn ku ci nekk jàpp sa borom na sa morom. Waaye fexe ak war ak wuruj si ñoo xam ne ñoo bokk lépp, soo léegee lim leen di jural mooy échec. Moo tax ci benn xadis boo xam ne Abdullah ibn Omar nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul woo xam ne faaxis mutafaaxis, maanaam koo xam ne danaan def lu ñaaw wala mu di ko deflu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mos a nekk jukkoom. Bokk yi, sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci gën ci yéen, ki ci gën a ràññee mooy ci gën a rafet ci yéen jukko. Bokk na ci tamit ëllëg la gën ca yowmal xiyaam mooy jukko ju rafet. Kon war nañoo jàngal sunuy ndaw ak sunuy xale li nga xam ne bu ëllëgee moo leen ñuy tàbbal àjjana ci mooy jukko ju rafet. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis boo xam ne xadis at-targhib la, an Abi Hurayra radiyallahu anhu, nee na danoo masala yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lan mu ëllëgee mooy li gën a bari ci li tàbbal nit ki sawara, mu ne mooy giñumam akum payam. Li ëpp ci nit ki bu koy la koy tàbbal sawara ëllëg mooy giñumam akum payam. Xam ngeen ne tal-tal du taa dakk ju amul njariñ, amul njariñ. Wax buy génn ci yow na doon wax ju am njariñ, waaye wax joo xam ne yow xaste, xuloo, xeebante, waxante lu ñaaw, loolu xam ngeen amul njariñ, amul njariñ. Ca làmmiñ dafa garaaw. Moo tax cër yi doomu aadama yi, juróom-ñaari cër yi, cër yépp mun xëyee dañuy mucc ca làmmiñ, naan ko istaqim, yow làmmiñ na nga jub. Saa yoo jubee rek ñun ñëppay jubal, waaye saa yoo dëngee rek ñun ñëppay dëngal. Moo waral wax dafa garaaw. Te wax aw saan la, bu xasee génn xamoo fu muy dal. Kon li ñuy wax suñuy kàddu, suñ koy wax na ne xool la ñuy wax, moo xam ci groupe WhatsApp yi la, moo xam ci mbind mi ñuy bind la, moo xam ci daayira yi la, moo xam ci association yi la, dégg nga, moo xam ci famille bi la, moo xam lu mu mën a doon. Bari na ci ñoo xam ne tey jii ku dugg ci internet bi, seen waxi 15 at ñu génne leen ko, mu waroon seen waxi ren. Ay njuumte rek nekk ca. Bari na ci ñoo xam ne tey jii lan waxoon daaw, boo génne waatee leen waxee ren bokkuñu. Moo tax wax dafa garaaw. Moo tax nit ki saa su ne na bàyyi waale xel li muy wax, boo ëllëgee bu ñu ko génnelee lu muy def, lu muy demee. Rawatina jamono ji nga xam ne ku toog di wax wala nga ne ci mbooloo ñaar wala ñett, gars yi bës nañ enregistrement bi, wala ñu bës WhatsApp bi, wala ñu yóbbu ko YouTube wala dangam dang. Soo ëllëgee naa sawaay kaa ñu génne leen audio bi. Bari na ci ñu nuy waar ci jamono jii. Lan leen di waare? Wax képp tax ñu leen di waar. Kon nani moytandiku di wax lu waxuwul. Ab jullit day wax lu waxu, loo xam ne bu ëllëgee bu nga ko tegalee mu am solo. Sëñ Sambay de ba addinay tukki ku génne ay waxam njariñ rek la. Sëñ Saliou Sow ba addinay tukki ku génne ay waxam njariñ rek la. Cheikh Abdoulaye Mbacke ba addinay tukki ku génne ay waxam njariñ rek la. Ba léegi ni ñuy jëriñ seen i wax, waaye wax di wax loo xam ne ba léegi nu ci mën a jëriñ, loolu nañ ci bàyyi xel. Ñaareel bi mooy am pay, bu dee mu góor ki, bu dee ku jigéen ki, bokk na ci li tàbbal nit ki sawara mooy lan? Di jaxasoo ku la lewut, maanaam di jaxasoo ku la lewut, wala nga am ku la lew ba noppi bàyyi ko fa dem di jaxasoo koo xam ne lewu la. Maanaam ñiy raasatu dem guddi nañ koy bàyyi, te xam ne nit Yàlla may na góor gu nekk mu takk ñeenti soxna, masna wa sulaasa wa rubaa. Yàlla nee na bu benn, ñaar, ñett, ñeent. Bi nga takkee benn doy la, wuti boo mënee takk ñaara takkal ñaareel, nga mën ñetteel ñetteelal, nga mën ñeenteel ñeenteelal, juróomeel nag waxuma ko. Juróomeel ci lislaam du soxna, juróomeel nag waxuma ko. Ma war a léeg-léeg damay faral ne fii sax fii jumaa ji kun fi maye bu dee juróomeel la man du ma ko maye, ku ne sañ naa dem fa ne juróomeel waxuma ko. Kon nag lislaam nag may na loolu, may na la loolu nga takk ñeenti jabar. Kon ku Yàlla dogal nga am benn, soo ci doyluwul wutil keneen, waaye raasaatu déem yi ak taxawaay ci mbedd yi ak ci ruq yi ak ci mbedd yi nan koy bàyyi. Ñaar yooyu bokk na ci liy dugal nit ëllëg sawara. Bokk na ci liy dugal nit ki àjjana rek mooy jukko ju rafet ak lan? Ak ragal borom bi subhanahu wa taala. Bokk na fi ñu mujjante la mooy ñaan gi yonte bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nan fexe di ko ñaan ngir Yàlla jubal ñi, muy lan? Allahuma ihdini li ahsani al axlaq fa innahu la yahdi li ahsani ila anta wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha ila anta. Yow Yàlla nag ma jubal, xam ne yow koo jubal rek moo jubal, nag ma teg ci yoon woo xam ne du ma ko wàcc mukk, waaye na nga fexe ba ay ñaawteef du nekk ci man.
Jullit dafa war di ñaan saa su ne Yàlla teg ko ci, di ñaanal ak njabootam. Njaboot gi nañ leen di ñaanal, rawatina ndaw ñi nga xam ne li sànke bari na, li yàqu bari na, li xew jamono bari na, kenn xamatu nu mu niru. Kenn ku ci nekk jàpp nga ne yaay sa kilifa bopp. Soo amee 1000 wala 2000 wala nga tàmbali am 100 000, jàpp na yaa yilif sa baay wala yaa yilif sa maam wala yaa yilif say mag. Déedéet, du noonu. Wërsëg ak kilifteef bu nga ko jaawale. Sey Abdul Qadir nee na woon jàmbaar amul ku Yàlla dimbalee am. Nit ki bu ko Yàlla dimbalee mën naa xeeb koo xam ne kilifaam la wala muy magam wala léppam, fekk na ndimbale Yàlla képp nga am. Su boobaa nag wëlbatikul ñëw ci ronam, xam ne lii ndimbale Yàlla la, waaye bokk naa koog yow. Yal na Yàlla dimbali. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa kun mu'izan lana min sharri sihrin ma sharri famin wa sharri ayni Yàlla wa sharri shahrin wa sharri khalqi insi wa ma jinn wa sawati sum Yàlla. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba ma dhalika ala bi aziz. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin amin.